Milliards. Kon xanaa kon Ousmane Sonko moom moo tey lépp. Te loolu c'est pas comme ça grand. Mais manipulation bi bëri na, manipulation bi bëri na, mais nag jàpp naa ne Sénégalais yi dofuñu, dina jàpp leen.
Vite fait, vite fait, on termine avec le cas Moustapha Diakhaté, donc qui a dit ci 8, ci 18 mois wane ngeen seeni limite. Ñi fa jël kàddu bëri naa, mais dañuy njëkkanteeg waxtu bi. Ma daa ma terminer ak yow ak Moustapha Diakhaté mi leen fàttali ne wane ngeen seen limite, te ñoom vraiment lii ñu nekkee sacerdoce dañ ko def ba ngeen jóge fi, parce que arrangé tu leen réew mi. Ñu terminer foofu.
Man jàpp naa ne foofu dafa juum. Ci 18 mois dafa waroon wax uññi ngeen ñu uññi. Xam nga la mooy uññi bi, yaa Moussa? Uññi.
Uññi mbalaan.
Leeralal ko ñu ñuy suivre.
Uññi mbalaan.
Dafa waroon
Am na lu ma ci xam.
Mooy muri.
Dafa waroon a wax ci 18 mois.
Uññi sa sutura.
Uññi ngeen ñu suñu sutura.
Wolof la rek.
Xaawi.
Weer ngeen ñu ci au devant les Sénégalais.
Voilà,
Parce que tey jii am na lu bëri loo xamante ni tey mi ngi feeñ. Bu fekkoon c'est pas l'avènement de Pastef, du feeñ. Tey rapport yi ñuy xam nga ñii wax scientifique nii, tur yi ñuy tudd, kenn xalaatul woon ne ñii ñu ngi lekk xaalisu Sénégalais yi. Tey jii Moustapha Diakhaté li mu waroon wax ci 18 mois: uññi ngeen ñu, xaawa ngeen suñ sutura, yàqal ngeen ñu suñ noos, yàqal ngeen ñu suñ gundaandaat gañ nekkoon. Waaye jàpp naa ne réew mi kenn dootu fi noos, kenn dootu fi gundaandaat, kenn dootu fi jël alal réew mi di ko sàcc.
Ba mu des président ak premier ministre, ñu ngi gundaandaat.
Alors, cher internaute, di leen nuyuwaat waxtaan wi.
Non,
Ne ñoom ñu ngi gundaandaat.
Lañ am, Yàlla lañ ko jox.
Waxtaan wi.
Mënoo ci dara. Nit nag boo bañee sonn boo bañee sonn, da ngay nangu ndogal Yàlla.
Ñu ngi gundaandaat laa Waxuma nangu bi.
Bassirou Diomaye Faye la am.
May leen ma ko, may leen ma ko, danaa ñëwaat ci yéen. Waxtaan wi dee dox di wéy, waxtaan wi dee dox di wéy.
Xamoon naa leen démb ñu ngi gundaandaat.
Alors honorable Sanou, ñu dugg ci ñaareel pàcc waxtaan wi. Ñu ñëw ci rapport scientifique bi ci gën a fës fan yi ñu koy waxtaanee mooy Wally Seck, artiste, ñu tudd ko ci yooyu le rapport. Mu mel nii nag boobaak léegi ñu ngi koy xaar pour mu ñëw wuyu yoon, pour ñu mën a am lu ñu leer ci boobu le dossier. Tudd nañ ci le fils de l'ancien premier ministre Amadou Ba. Amadou Sall moom fi mu ne nii moom mi ngi à l'étranger, donte ñu ngi koy tudd ndax après di ngeen am ay pexe mu dellu si, Yàlla rek xam. Alors lii CENTIF jàllale ca procureur ba fi mu ne nii ñu ngi séntu ay arrestation, donte am na ñu ñu woo ci diggante bi, Chouch Diop moom it sous contrôle judiciaire. Au regard de tout ça tey, ban décryptage lañ mën a am ak yow par rapport ak évolution dossier yooyu noonu?
Merci Amadou. Gis nga ne bëggoon mu xalaat ne dañ koy sot.
Non, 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 du tout, du tout.
Non, moo tax j'ai préféré, tu as vu, bàyyi ko.
Exprimé wul.
Non, j'ai Waaw, non, pour que sànq ci biir échange bi, ma préféré bàyyi leen seen temps de parole.
Comme d'habitude.
Mais lu tax débat bi neex yomb mooy Amadou dafa am lu mu wax, gëmul patriotisme boobu. Xam nga kon loolu mën ko nangul moom. Dafa discuter, moom discuté wul ndax patriotisme économique war na mun a am, mais moom dafa ne moom gëmul loolu, te ñu nangul ko jël xaalisam di jox réew, mais xëy na mu ngi koy jox indirectement te yëgu ko.
Ah si.
Mais gis nga Samuel wax na ko léegi, la première victoire du pouvoir, xam mooy lan? La transparence. Du nes xam nga CENTIF yàgg na fi, kenn xamul luy CENTIF. La cellule de transform de traitement des informations financières la. Am na des hommes politiques yu ko mosul xam, du question ñàkk ko xam. C'est-à-dire loolu kenn daaw ko toppatoo, c'est-à-dire dëkk bi jël loo neex, defal loo neex, blanchiment bi dem. Mais autant Sénégal dem nañu ba ñu classé ko, je me rappelle plus du rang, parmi les rangs les plus catastrophiques en matière de blanchiment et autres, te kenn faalewu ko. Tey nga am état boo xam ne tey maa ngi dem benn copain léegi mu ne ma am na chef d'entreprise ak am na ñu bëri ñu ngi tiit. Chaque jour nga dégg ci sa jàpp sa gémmiñ ne xalaatoo ne kii dinañ ko woo, te parce que nag ci ay jamono affaire garaawul woon, homme politique ngay topp rek, kenn ñaar jàpp ko, réew mi continuer. Mais tey amul kenn ku ñu wax woo nga contesté nga ne liñ la woowee taxuloo ci, parce que CENTIF, contrairement ak li mu wax, CENTIF du ñu ay magistrat. CENTIF amul droit di déglu ay nit. CENTIF am lu ñu ko dénk. Yow xoolal ñu transaction financière yi, parce que financement terrorisme, blanchiment, loolu yëpp mooy dans le réew. En Europe ñemoo di doxantoo yenn montants yi sa oto, buñ la contrôler fekk yenn liquide sa gam da ngay fanaan yi.
Transfert de devise.
Sénégal rek ngay xalaat wala Afrique ngay dox ñu naan sàcc na suma kër 5 milliards, 200 millions, 50 millions, te jàppuñu la, parce que loolu ci blanchiment la bokk. Xaalis Du fanaan ci kër, ci banque lay fanaan. Te bu fanaanee ci banque am lu feeñ. Moo tax CENTIF, pour mel na tuumaal, du la woo, yoonam nekk ci mu lay woo. Moom daal gis na lu ko jaaxal, du wax ne yaa jël, du wax jëlul. Dafa moom information la rek, da koy traité. Ah, kon Sanou Dione de, xaalis bi ciy jaar jaaxal na ma, moo ko moom, moomu ko, man daal am naa droit informer, parce que ëllëg si biir bu dara feeñee te yow CENTIF waxoo ko, tu es complice. Moo tax ñoom lu ñu gis ci transaction financière, ci dugalante nga bu amee, dañuy informer à qui de droit. Procureur nag, pôle financier, loolu mooy seen liggéey. Ñoom mu leen transféré, même procureur amul droit téye ko. Pourquoi? C'est très compliqué. Bu ko CENTIF joxee procureur, procureur da koy def immédiatement pôle financier. Kenn laaju ko muy xalaat ak bañ a xalaat, jébbal leen ko. Boo leen ko jébbalee nag, mais ñoom mun na am sax bu ñu jotee information bi, bu ñu xoolee ñu ne ah, Sanou Dione, ah, c'est pas grave, kii on sait ne nangam nangam. Mais jaadu na si ñoom, parce que ñoom bu jëlee dossier ba pare, yow bi ñuy woo ñu fekk na ñoom def nañ seen enquête ba bu yàgg, parce que duñ la woo pour laaj leen lii rek. Buñ lay woo fekk def nañu li ñu war a def yëpp ba teg nag ne la kaay, lii nu mu demee, xaalis bi fu mu jógee, lii fu mu jógee, fu mu jógee. Yow tu es dans les affaires, xam nga li ngay liggéey, xam nga li ngay am, day facile ci yow nga tontu. C'est comme tu me parles du cas de Wally, li mu expliqué, bu dee loolu la, mais c'est facile. Buy dem day yóbbaale. Xam nga ko wax nee na affaire oto bu mu jaay la def nangam. Waxuma li ñeneen wax, moom li mu jot a wax ñu dégg ko. Mu ne dafa jaay oto, ñu fay ko, buy dem mu yóbbaale kayit yi dem. Xam nga loolu bu ko yóbbaale te nee na buñ ko woowee ci loolu, buñ ko déglu ci loolu day yomb. Buñ ko indilee beneen information nag bu boo xam ne xëy na sóoraale ko woon, yëgu ko woon, su mënee tontu mu tontu, su mënul tontu, ah laa nag ñu xool ñoom, parce que danger bi mooy lan? Dafa am ñuy daw, te ñëpp d'accord na am na ñoo xam ne daw nañu. Te nag ñii nag problème mooy seen, parce que tey bracelet électronique moom ngeen di wax, mais c'est pour que permettre nga bañ a rëcc, parce que mun nga daw, mun nga jaar par la voie terrestre, mun nga sax xaru.
Wally, lan moo ko ci mën a fekk par rapport ak sortie gi mu def alors tey ak li koy xaar fa mu jëm ngir ñu déglu?
Wally Seck, Sanou Dione, Amadou Diouf, Samuel, yow, ñëpp ay Sénégalais lañu. Am na Mbàkke Mbàkke bu ñu jàpp, bu doon sant kenn du ko jàpp. Am na des hommes politiques, députés yu ñu yoo xam ne ñu ngi leen téye. Wally, c'est un artiste, ñëpp bëgg ko ci affaire musique. Bu defee loo xam ne jaaduwul, ñu traité ko comme lu ku def lu jaaduwul. Bu defee li nga xam ne jaadu na, ñu defal ko li nga xam ne ñu am na ñu convoqué, déglu leen, bàyyi la ñu ñibbi pour ay complément d'information. Parce que dans cette bande d'organisation criminelle bi ñuy wax de blanchiment, am na ci ñoo xam ne, tu as vu, bon, je ne vais pas dire beaucoup de choses, am na loo xam ne lu ñu xam ak lu ñu xamul. Mais tey ki lay enquête, loolu mooy liggéey, mooy métier am. Moo tax des fois di ko commenter dafay doy waar, mais nañu wóor ne duñ la cité. Buñ la cité rek, xam nga ne ma gis nga ci ay chauffeur. Qu'est-ce qu'un chauffeur a à faire avec dans cette histoire là?
Le chauffeur du fils de l'ancien premier
Kon xam nga ne kon xam ne am na lu xew.
Son fils a été entendu.
Waaw, xam nga yaa entendu. Keneen ak keneen, tu penses que ne un Wally Seck yab nañ ko yab boo xam ne deful dara. amul benn traçabilité.
Ndax mën nga Confirmer somme boobu moo nekk au cœur 5 milliards et quelques.
Waaw, xam nga somme boobu Xam nga loolu lu ñu dégg la. Wally va répondre.
Quand?
Ak ay avocat am, bu ñu ko convoqué, ay avocat am bu ñu génnee dinañ wax ne Wally lii lañ koy toppee. Mais tey Wally rek lañ dégg mu wax, te moom li mu ñu wax, man awma problème, jël naa sama oto, jaay naa ko Amadou Sall, fay na ma. Pour man, bu dee ci loolu la, bu dee loolu rek lañ koy wooye, Wally am na argument. Bu dee nag am na leneen, Wally pourra se défendre avec ses avocats. Te bu ñu génnee, avocats yi dinañ wax. Moo tax CENTIF, wax dëgg Yàlla, nañ ko rafetlu. Xam nga lu tax? Du pour sax ñi dem, mais pour ñi ñëw la, parce que plus jamais dans ce pays. Kon ku nekk di nga xam ne attention. Démb à l'Assemblée nationale, dégg nga benn député lu mu wax? Nee na ministre des Finances ak CENTIF, il faut que ñu am lu ñu leeral ci làmb ji ak leneen. Tey contrat yi nga xam ne CNG moom la wax ne moom la signé, mun na signé 30 millions, nga dégg ne fay nañu bër bi 100 millions. Mu ne loolu, xam nga loolu lu ñu war a leeral te ñëpp ñu koy gis.
Te je me rappelle, président CNG waxoon na ko: man kat, contrat bi may signé, lii moo ci nekk. Li ñuy wax nag, dama koy dégg rek comme ñëpp. Xam nga, loolu am na ci loo xam ne il faut mu leer. Mais blanchiment dafa yàgg ci réew mi de. Xaalis bi ci kër gi, ñëpp xam nañ ne que BTP bi, pourquoi léegi que batterie bi gars yi teg ci bët. Gis nga li am ci réew mi nii, c'est une révolution, Amadou. Ñun ñëpp moo tax tey foofu nag na pourquoi ñu war a génne suñu xaalis, parce que Amadou, boo lebee, sénégalais yi koy fay. Bu dee impôt, sénégalais yi la. Bu dee douane, sénégalais yi la. Mais comme que yow quelque, parce que tey bu ñu deful lii, diaspora monde bi bala ne sénégalais yi cotisé leen, ça veut dire que suñu doom yi koy fay. Mooy gars yi dem leen lebi. Est-ce que ñun dañoo war a sacrifier génération yi ñëw, wala tey dañoo war a corriger toutes les erreurs des mauvaises politiques pour que suñu doom yi, suñu sët yi ñëw, duñ fi fekk situation mel nii?
S'endetter, c'est pas une erreur.
Non, attention, c'est mal s'endetter moo bon.
S'endetter sainement.
Non, d'accord, mais nag comme que on s'est mal endetté ba egg fii, parce que xamul lu tax amul lu ñu war a xalaat du naka lañ koy fajal, lan moo ñu indil lii, lan moo tax ñu egg fii tey. Xaalis réew mi na gaa yi jël fooye ko, ñëpp ñu d'accord ci, kenn contesté wu ko. Ko xam nga tey lan mooy débat bi, opposition beeg pouvoir bi, naka nañ koy corriger. Kon d'accord nañu ne yàqu-yàqu am na, parce que boo déggee correction rek mooy am na lu yàqu, ñu war ko defaraat. Kan moo ko yàq? Ñi fi jóge. Kon ñoom nekk ñoom sax seen bopp ñu ngi wax nañu ut yeneen solution. Mais yow kañ solution yi mooy ñi ko jël d'abord ñu récupérer ko. Mënuñu ko récupérer léegi parce que procédure bi. Mais sénégalais yi tey wax Amadou, wóor na mën ne tey diaspora bi ma xam, nga xam ko, ki ñëpp xam ko, il y a des, je te donne l'exemple des sans-papiers. Seen xaalis mënuñu ko dugal banque, mënuñu ko dugal banque. Kuy liggéey nekk en France, nekk en Europe, amuloo kayit, mën a dugal xaalis ci banque. Tey diaspora monde bi tey solution la. Am na xam def na 5 ans, 7 ans, 8 ans amuñu kayit. Seen xaalis tey di ko dugal ci yu mel noonu moo leen di arranger. Des fois ñu jox ko nit, yóbbul ma ko, waa ji coow, waa ji coow moo ne combien fois. Maintenant que chaque Sénégalais, parce que li ma jaaxal en Europe, lépp fiscalité la. Tey amul tey looy def en Europe te du génn ci citoyen quand même européen. Ñun nag ñu ne ñun nañu bañ loolu, ñem di lebi, te leb boobu yaa ngi wax taux de change bi musiba la. Dañoo lebal lebal leb ba finalement suñu mën-mën mënatuñu développer. Yaa ngi wax investissement, on ne peut pas faire des investissements, c'est impossible, parce que le service de la dette daf ñu xoj. Bu le 22 jotee, li nga njëkk a xalaat mooy naa dajale service de la dette. Boo ci paree, xam nga ñu ko xalaat salaire yi. Après nga ne léegi nag subvention denrée yi. Foofu fooy investir, fan ngay investir, ban marge nga am? Léegi boo lebaatee, yaa ngi rey ñi ne kabe suñu sët yi ñëw. Mooy ñun ñi nga xam ne ñoo def musiba bi. Mu mën ne ñun nag, même bu ko waa Macky Sall defee, ñun ci la bokk, parce que nous sommes des Sénégalais. Il faut que ñun lii nga xam ne Ousmane Sonko gaañi ñoom ñi sax d'accord nañu ne jël nañu affaire bi. Affaire bi yàqu na. Léegi nag, au lieu ma leen di topp, naa leen topp de, mais balaa ma ko jot, ñun Sénégalais yi nañu mobiliser. Te diaspora bi d'accord na. Te xam nga tey jii le 19 à Mantes-la-Jolie tey ak le Bawawar, les hommes d'affaires sénégalais ñu ngi mobiliser wu. Te gëm naa ne bu ñu génnee sax ñoom, bu ñu génnee boobu affaire bi jeex. Pour te dire que li ngay wax ni, mais les gros bonnets, mais Sénégalais dafa bëgg moom li mu bokk, parce que nag dafa bokk ci ADN Pastef que ñoom dañoo tàmm di joxe. Moo tax li ngay wax naan ñoom tàmmuñu ñu leen di jox. Tey am na benn culture bu ñëw Sénégal, ñun politique yi dañ ci war a profité. Xam mooy lan? Politique dafa tàmm di jox militant am. Léegi nag avec le Pastef, militant bi mooy jox parti bi, mooy jox état bi. Te Amadou, loolu nañ ko saluer.
Dafa am xibaar gi ma la bëgg, voilà, ma ñu Amadou, ñu ngi ñëw ci yow. Alors da nga tudd sànq Farba Ngom. Tey ci bëccëg dañ jot xibaar benn urgence pour son cas, comme quoi que ni dafa def malaise, ñu évacuer ko fële na la hôpital principal. Voilà, donc bi mu delluwaatee, mais ba tey ña ànd ak moom ñu ngi continuer di interpeller autorités yi pour ëllëgam ci fa mu nekk tey. Est-ce que duñ ko war a mën a may mu am liberté laataa may ñëw ci Amadou Diouf?
Ku feebar. Ku feebar dëgg-dëgg,
Waaw.
dañ lay génn sa kër yóbbu la hôpital. Dañ naan boo ko bàyyee ca kër gi sax, bu ko dara jotee, non assistance à une personne en danger.
Li garaawoon mooy mu feebar nga yóbbu ko këram. Lii yoon mooy mu feebar nga yóbbu ko hôpital. Waaw, kan mooy woy, kan moo ñeme xalaat? Ban médecin moo bind? Xam nga gaañi l'article 140, ban médecin moo ñeme bind ne kii feebar jaaduwul ñu ko yóbbu ci prison, d'accord, mais jaaduwul aussi ñu ko yóbbu ci hôpital? Ku bind loolu dootu ko bind ci àddina, parce que ku feebar sa place hôpital la. Farba, yàlla na ko Yàlla may wër ak tan, mais place am feebar.